Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi yéen ñu seetaan ci Kër Niang TV, ñu ngi leen nuyuwaat baax, di leen ziar. Comme ni ñu koy defee rek, ñu ngi wër kilifa yi pour laaj leen seen xalaat ci li nga xamante ni moom moo di seen bu bees bi di Kër Niang TV. Ñu ngi taxawal nag Serigne Mame Thierno Niang moom Serigne As Niang moom Serigne Modou Khary, nekk koo xam ne si tamit nag ku ñu xam fii ci Kër Niang la, wàllu organisation daayira bi ak lépp lu jëm ci jumaa ji ak lépp loo xam ne si dafa jëm ci dëkk bi ba ci màggal. Gis nañ taxawaay bu am solo bu mu ci def. Maam Thierno, ñu ngi lay laaj nag naka nga gisee seen bu mag bii di Kër Niang TV.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di jaajëfal suñu mbokk mi nga xam ne suñu rakk la, muy Serigne Modou Niang, Serigne Modou Seck, taxawal seen bi ñuy wax Kër Niang TV, muy initiative bu am solo am solo boo xam ne taxawal na ko. Mu ñëwoon nag gaaraloon ñu ko, wax ñu ni nga xam ne it ni la ko xalaate. Ñu ko waxee, wax dëgg Yàlla, mu doon loo xam ne rafetlu nañ ko bu baax a baax, ndax lu am solo la, ndax daa bokk ci yi nga xam jumtukaay yi nga xam ne jamono da ko laaj te mënut ñàkk, muy luy jàllale information. Te lu mel ni ki lii, njariñ li mu am, ñun en tant que ay nit yoo xam ne dañuy wax ci diine wala ñu jëm ci diine wala Yàlla nattoo ñu bokk ci famille boo xam ne dañuy wax ci diine la, ñun gis-gis biñ ci gën a am mooy boo xamante day jàllale suñu côté muy lu jëm ci wàllum diine. Kon jumtukaay la boo xam ne jumtukaay la, mën nañ ko jàpp ñu jumtukaay lislaam bu tasaar lislaam, di dimbali lislaam. Loolu nag day doon loo xam ne jullit boo xam ne wax nañ ko ba mu yëg ko, war na cee am ak yittewoo. Ba tax na li nga xam ne rek moom lañ ci xam mooy ànd ko ñoom, di ci ñaan Yàlla yi nga xam ñoom lañ ci jublu lépp, ñu am ko ci ni nga xam ne moom lañ ko bëggee, ndax lu mëntu ñàkk la, jamono laaj na ko. Ba tax na kon ñu ngi ciy sant bu baax, di ci kontaan, di ko ànd ak yéen, di ñaan Yàlla def leen ci tawfeex yéen it, tax ngeen xalaat ko lépp, ngeen def ko, ngeen am ko ci. Yàlla dëppale ko mu doon lu dëppoo ak sharia, dëppoo ak lislaam, dëppoo ak njàngalem Sëriñ Tuubaa. Loolu mooy li ñu bëggoon a dolli comme kàddu, wax ci comme kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf.